Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëb. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Omar, tey nag ñu ngi fii, ah, fii fan la sax? Grand Dakar la wala fan? Liberté 1. Seet si nag benn ndaanaan champion, ancien gloire la nag, waaye yaakaar naa ne def na lu ne si làmb. Ni ñu ko waxee rek, Edouard Dimle Diokh, il a marqué les esprits ba tey jamono jii nii. Tey heure boo tuddee tur boobu rek, tey xel yi day am si jëmm ju mu dem. Waaye nag tey ñëw bu ñu fi ñëw tey, ñëwuñu ngir waxtaan si moom, waaye nag dañ ñëw ngir waxtaan si poulain koo xamante ni tey yaakaar naa ne mënul wax ñaari baat te tuddul Dimle, ñu koy wax Émile François Gomis. Waaye avant dara rek dañuy dalal Dimle, nuyu ko, bàyyi ko mënu ñu koy seetaan si Lutte TV. Ah, doom day mbalka maag, am nga doom day bu bëri problème nag, mais maa ngi lay ziar.
Issa ma kii Boucar, maa ngi lay fay, di leen di remercier si déplacement bi, yoon bii ngeen ñëw nii. Yàlla na leen si Yàlla defal jàmm. Di gërëm waa kër gi ma nekkal nii, mère Roma Rose ak ñi ma nekkal nii, ñoom Doudou, ñoom Etienne, Pa Issa, Maros ak Demba Diop. Waa kër gi yëpp maa leen di gërëm, ñoom Tons, ñoom Demba Diop bu mag, ñoom Sofia, ñoom Thiané, parce que kër gi dama fay yàgg quoi. Def naa depuis 2006 maa ngi fi te manqué wu ma fi dara. Di leen di ñaanal jàmm rek.
Bi ngay bëri fii nga daan nekk?
Waaw, bi may bëree, bu ma jëlee làmb sax fii laay ñibbisi. Waaw, bu ma jëlee làmb fii laa mos a ne. Lépp lu ma am ci làmb fii laa ko amee quoi. Loolu tax il faut nga remercier leen, gërëm leen, gërëmaat sumay supporteur ñi may jàppale, waa Joal Fadiouth ak ñi ci àll bi ak booy yi ma doon àndal, ku ci mel ni ñoom Jean Ñilaan, ñoom Abdou Diouf, ñoom Babou Sarr, gars yi ma doon àndal yëpp, ñoom Campu Ndiaye. Di gërëm suma patron tamit Ousmane Sy, maa ngi koy gërëm bu baax. Moom suma lépp la, suma biir la, suma bitim la, lépp lu may def moom lay laajte. Di gërëm sama booy tamit Sambu Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax, dafa sonn ci man trop, moom tamit bàyyiwul benn yoon. Di gërëm suma mag gi nekk Europe ak sama mag gi nekk Joal ak sama xarit Issa ak sama doomu ndey Mbalka Maag. Di féliciter suma waay encore Franc si victoire bi, di wax soog di courage, yàlla na ko Yàlla jàppale te mu amaatee beneen combat Yàlla may ko ndam, parce que làmb moo demee noonu daal, sport la, waaw.
C'est la loi du sport, fekk il y a un vainqueur et un vaincu, foog ndam li moom foog mu am fu mu dem. Waaye combat bi naka ngeen ko waajalee? Parce que xam nañ ne tey Franc heure buy waaj combat rek yaa ngi ci biir.
Waa combat bi nag, xam nga ñun moom combat bu ñu koy waaj presque daanaka combat yi bu ñu ko jàppee, Franc dafa voyagé, mu voyagé dem Belgique. Mu demee Belgique dem entraîné ba ñëw, mu entraîné ba ñëw nag ba yëg Sénégal, ci lañ soog a commencé waaj. Waaw, commencé waaj bu mu demee entraîné ba indi formam, dem ci salle bi fii olympique di entre di jekkali foofu ci Lamine, yeneen réglage yi des rek di ko jekkalee olympique foofu. Ah, combattant yi tamit dugg ci àll bi rek, waaw.
Mais avant dugg ci àll bi, sportivement tey, maanaam làmb ji, naka ngeen waajalee Sokh? Parce que mbër boo koy waajal da nga naan noonu kii xeexkat la, booy waajal dañ naan noonu kii mbër buy song la wala kii mbër buy xaar la. Yéen lan ngeen jàngatoon si Sokh?
Non, am non, Sokh moom li ma jàngat ci moom mooy man ni ma ko gisee, parce que moom xam naa ne combat bi da cee chargé poids ba mu ëpp. Franc tamit bu mu ñëwee liggéey na rapidité boo xam ne xam naa ne moom pour mu daan Franc day metti, parce que lépp lu muy def day yéex, te Franc boo yéexee pour nga daan ko day jafe. Waaw, léegi nag ñoom bu ñu ko xoolee, parce que moom boo xoolee moom nu mu liiñee ak Franc noonu tànk, saay buy bëreeg Franc rek da ngay xool bu dóoree day laaw si droite bi. Te xam nga mbëru séeréer boo xam ne dafa mën a bëre jaan ba pat, am na ñoo xam ne sa beneen droite bi buy jóg rek moom mun na laa am. Waaw, da day nekk sa biir, te buñ jàppante man xam naa ne buñ jàppantee rek bëre bi day jeex. Waaw, parce que Sokh see yàgg naa ko seetaan, xam naa ne Franc moo ko gën a bënn kii nu mu tuddati bëre ba pare xeex bi dàqul Franc xeex. Man gaa yi ñu doon tiit xeex, man tiituma xeex, parce que xam naa bu ñu demee xeex sax Franc mun na ko gañe. Moom daal Franc moo ko ëppoon 1100 si combat bi. Waaw, xëy na làmb mooy reenu ñaam bi rek, munoo cee appuyer naa ne diw day daan, waaw.
Bi ñu demee ba veille combat bi tey, est-ce que sa xel daloon na, wala bi ñu demee ba combat bi des une semaine, ñu gis waa Pikine def mobilisation bu ñu mës a gis tey nag, 200 % Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, ba si sax Paye Niang, ñoom Père De Gaulle, Père Pala, Père Bourkhane, maanaam magu Pikine yëpp génn bootu si ginnaawam?
Mais loolu dama cee kontaan. Làmb coow moo koy defar, Boucar, làmb coow moo koy defar ak riir. Ñoom loolu ñuy def tey, bu ñu ko defu woon ñun mënoon nañoo nelaw ci combat bi, mënoon nañoo naagu. Mais ñoom loolu ñu def daf ñoo gën a yeeyaat, parce que bu ñu demee ba loolu am, dañoo xool lépp lu ñu doon def benn dañ ko doubler. Waaw, dañ ko doubler parce que dañ ñoo yee, parce que mënoon nañoo naagu ne Sokh la rek, Fekk kii, mais loolu ñu def ñun daf ñoo arrangé, parce que dafa gën tax ñun lépp ñu doon préparé ñu gën ko yokkaat. Ba pare xam nañ fu ñu doon jëm. Waaw, man xam naa fu ñu doon jëm, xam nañ ne daal yàgg-yàgg moom Yàlla dinañu defal jàmm, waaw.
Sa doom leen Issa boo waxee mu ne waag waag na maag waag na jéeri, waaye ni nga ko waxee rek, combattant bi dafa pare dugg si àll bi. Mais est-ce que loolu tey c'est évident? Parce que tey am na sax ñu ko gëmul mystique.
Non, mystique am na. Xam nga mystique balaa ngaa naan gëmoo ko day fekk jaaroo ci. Waaw, mbala mosula jàpp. Mais man mii nga xam ne damay bëre doon toog bés war a bëre yi suma yaram yëpp dee ba ma xam ne man mii tey bokk ma, am na lu ne ci man. Mos na ma jàpp benn yoon Joal, dañ ma jekku ba ma xam ne tey jii moom wóor na ma ne li tey jii moom mënuma def dara. Waaw, du jur jaam. Après yaay xool ni nga koy gérer. Mais mystique moom ku naan amut dafa fekk defoo duggoo ci affaire làmb yi mbala duggoo ci affaire yeneen football yi ba xam.
Wala gisoo ko man.
Wala gisoo ko man. Waaw, loolu moo tax ñuy wax, waaw.
Est-ce que c'est évident tey di wutal nit mystique? Parce que tamit jamono bi léegi dafa yàqu. Nit day wóolu nit jox ko mystique, peut-être du lim koy andi du si am satisfaction. Waaye nag peut-être yow bi ngay ànd ak Franc ba tey Yàlla mu ngi lay sutural.
Non, man nag Yàlla may na ma ci loolu. Man forcé wu ma kenn dara parce que defuma pour di ko woneeku te encore du ma sëriñ. Boo xoolee Franc, làmb yi muy bëre simple sax yi ma ciy seetaan bariwul, parce que man dama def suma preuve ci làmb, suma tur ci làmb. Xam nga boo nekkee ci làmb di bëre di def ay kii ay preuve yu leer ak lu fu turu Edouard dim na jox yi toll, xale yi ndaw yi nga xam ne dañuy soog a fële, foog mu am xale yoo xam ne ni tey dinañ la bëgg, naw la, ñëw jege la, comme ku mel ni Franc. Loolu mënuma ci dara. Xëy na séeréer sax dañuy naan ne day jàppale mbëru olof ma def nii, du loolu. Boo yëpp dinañ ci jaar. Boo dekkee ci làmb def ci li nga war a def, dina am koo xam ne day ñëw jege la ndax sopp la. Te jegaandew sama benn sëriñ bu nekk mar, Yàlla na ko Yàlla da doon naan ne xale bu lay jege, nee na xale bu lay jege kenn bëggul ñu tudde la doom mu dee. Nee na kon xale bu lay jege ak loo bon ba ak noo munti mel rek di nga ko bëgg. Loolu day am. Waaw, loolu la wax. Loolu moo nekk ci làmb ji léegi. Da ngay gis koo xam ne da la sopp trop. Yow mais yow liggéey bi ngay def am nga fan sa club, sa làmb bi ngay tëgg ñaaxar nu mu mel day fees del, mbër yëpp daje fa. Liggéey bi ngay liggéey moom la la nit ñi soppe. Am na boo yoo xam ne di nga dégg ñu naan ne mbër wootewu Boucar numéro 2, ñii ñëw tamit di la toppandoo. Loolu moo am ci àdduna. Après dañ lay topp noo xam ne yow mën a too leen daw. Waaw, il faut que nit ñi comprendre loolu.
Mu nekk lu am solo nag. Mais tey est-ce que mystique tey c'est évident dem wuti, dem si àll bi ñaan lu wuti ñëw toog di xaar?
Waaw, mystique, xam nga mystique nag dafa méttee dox. Moo tax man nii ngay gis nii sax aw ma beneen mbër, du ma nangu jàpp ci yeneen mbër yi, parce que Franc mooy suma mbër ak xanaa daanaka ay pakala tamit suma waay la, ay reenu guy. Reenu guy nag moom suma doom la, di ko ñaan rek Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, mais mystique boo koy doxal ni day nekk koo xam ne dala wóolu. Te man moom suma lépp dama ko doylu. Waaw, man boo ma joxee cër bi ma moom damay continuer ak yow. Franc tamit bu ma joxul woon cër bi ma moom su ma yoon newul ci moom. Waaw, man li may dama cee ñeme de. Bu nekk woon joxuma cër bi ma moom su ma yoon newul ci moom. Mais xam nga nit man boo ma yónnee sax man naa di te la boo ma yónnee te wóolu woo ma sax man dootuma dem. Bu ma ñëwee damay naan bàyyil, amul man amul dara. Mystique lu ma ciy sonn daf may tardé loo rek, daf may yokk coono, parce que def li nga xam ne def nga ko pare bugg ci delluwaat, dañ la ciy delloowaat te neexut, dafa metti. Yoo xam nga risque yi ci ne. Combat mbër mi am ko, Franc am ko ak Sokh, ñëpp xam nañ ne Franc dim la Edouard dim la jox, même bu nekkul moom la tamit moo nekk ci bopp ji. Xam nga kon képp kuy jóg tamit wala képp kuy fexe mun na la fexeel. Waaw, kon yow da ngay jóg sa bopp di jóg ci mbër yi. Waaw, di remercier yaay tamit suma gars yi may àndal tamit, ñoom Jean Doudou, ñoom René, ñoom Ernest, ñëpp dañ ciy jàpp. Gars yi yëpp daal ñu ngi ciy jàpp, ñoom Jean Yilaan yëpp, waaw.
Mystique ak folklore bi ñu gis léegi dafa mel ni wuute na mystique làmb.
Non, xam nga mystique làmb man ni ma gis gars yi defee léegi, gars yi daal moom takk bu bëri bi daal moom gars yi dañ koy def nii rek. Xam nga sëriñ léegi nag ñoo bëri, ñoo bëri, te sëriñu làmb bu njëkk bëriwul woon ay takk yu bëri. Yow boo xoolee France mun nga bëree ba moom mais doo gis takku. Boo xoolee ay takkam bëriwul, parce que loolu yëpp ci làmb jëru ko. Mag yi bu njëkk dañ la daan defal li ñu la doon defal sa kër, samp la mbala nawet jot dugub bi di sax, ñu samp la ci dugub bi nga ànd ak moom dem ba nawet, aj la fu ñu lay aj, defal lu ñu lay defal yëpp. Làmb ba bu jotee ñii dañ daan dem, da nga daan gis séeréer nga, da nga daan gis mag samp kuur, samp ko ci biir kër gi, def mu taxaw wax lu muy wax ne tëj mu dem bëre ji, ñii samp la ak paaka, xam nga nga dem. Mais galaaj yëpp man dama jàpp ne day motali rek, day kii rek, day sonal mbër yi rek. Waaw, ku nekk Ko ba loxo man daf may déranger man.
Ba sa loxo bi diis.
Loolu tax man sax sama bëgguma sax sama mbër di def loolu, arrangé wu ma bokk man.
Waaw.
Lamb tey si li mu tënku lan la? Parce que tey pour man tey sarax ak maanaam sëriñ bu mën a gis ñu mën la garanti ba duñ la takk ak sëriñ boo xamante ne mën na takk, yaakaar naa ne tey loolu bokk na ci base wu mystique làmb.
Waaw, dafa bokk ci mystique làmb, parce que làmb boo koy dox nga am takkat bu wër ku mun a takk ba pare encore amaale koo xam ne boo amee mbër mu am doole comme Franc, fexeel ba buñ ko yeew rek. Waaw, fi loo mënti dox, fexeel ba buñ ko jàpp.
Mu ànd ak ay faculté am yëpp.
Mu ànd ak faculté yëpp, parce que moom Franc nekk na mbër moo xam ne tey boo ko yeewoon léegi sa yaram bi dafa màndi bëre. Loolu moom am na ci moom, yaram bi dafa màndi bëre. Boo ko yeewoon léegi ne ko sampal, mu samp bëre. Parce que ma dama daan gis mu dem mu ñëw làmb am mu des 3 jours Franc kontakul ñëw def ay physique am dem joxe ci làmb ji. Kon kooku don la, làmb moo nekk ci moom, làmb moo nekk ci moom. Léegi nag boo koy ngemb, fexeel ba buñ ko yeew ba pare nag nga jàppale tuuti, wàññi borom ku muy bëral tuuti. Waaw, wàññi ko tuuti.
Saraxu làmb par rapport ak li ñuy gis léegi nii di rey ay nag fii, parce que saraxu làmb dëggantaan, est-ce que dinay diis?
Waaw, saraxu làmb nag ça dépend ci nit ki, ni làmb ji ni mu ñëwee ci moom. Xam nga làmb sot bi dafa bëri. Mën ngaa ñëw am mbër boo xam ne comme mbëri léegi li ñuy def day fétiche bala muy def yenn affaire yu garaaw yéen yi war la dara. Boo xoolee seetkat bu dëgg mun na la gisal ne la def leen lii ak lii. Xam nga loolu neexut a imaginer, parce que seetkat yi dañoo bëri, ku nekk ak nu muy gisee. Làmb nag moo nekk affaire loo xam ne affaire guddi la. Tey mun nga ne làmb tey nit mun na saraxe nag, yow nga dem saraxe mbuusu ndox gañe ko. Waaw, làmb moo demoon te làmb nag li ci gën a am solo mooy rawaan guddi bi. Waaw, guddi bi nga am ñoo xam ne dañ lay gisal boo tëddee balaa làmb bi di jot, balaa làmb bi jot dinañ la ne ah suba de nii lay demee, mbala mbër male de gis naa mu def lii, mais bu ñu defee lii war nañ ci mën a génne. Ba ci biir géew ga dagaa dañ ciy bëre, nga xool sa mbër xam ne fii mu nekk nii kiiwul, nga ne ko nañ defe nii ak defe nii. Mais yooyu ay secret la. Waaw, ay secret làmb la, waaw.
Yaakaar naa ne tey tamit coono bi, yaakaar naa ne am ngeen gain de cause, maanaam li ngeen sonn si làmb ji yëpp tey Yàlla dimbale neen ba ngeen am ndam.
Waaw, dimbale na ci nag ba ñu am ndam. Bien vrai que moom lu ñuy dox làmb yëpp Yàlla moo ngi ñu ciy may ndam, mais loolu yëpp ndimbali suñu borom la, parce que ñun dañuy wuti rek, Yàlla moom ma may, parce que gënoo xam gaa yi àll bi. Te li yow tey li ma Yàlla yeeyee tey mun na la ko yéene lu ko raw ëllëg. Xam nga lu ma, mais tamit lu ñuy def rek na xol yi ànd rek. Xol yi bu ñu àndee, mbër mi jox leen cër bi ngeen moom, ñun ñu am yéene bi rek, Yàlla nañu si dimbale, parce que mbër moom ku dul daanu moom amul. Mais daal ñoo ngi ñaan Yàlla daal buy ñëw tamit Yàlla na yéex, waaw.
Sa waay fu mu jëm?
Kan ci Franc? Franc na dem ci ponkal yi. Man dama koy wax, mbër day jël risque. Ah, munoo fi dina di bëre tey, boo bëree tey di def retour, di bëre di bëre waat, xam nga day yàggal boppam. Yor nga doole, yow gis nga sa duy xale nga, duy nga stade bi mu fees. Xool stade bi nu mu feese mook soog nuñ ko feesale. Sook mii sa tey jii bu ko neexoon tey bu su xam naa promoteur yaa ngi koy woo pour mu am combat.
Bu ko neexoon tamit, te bu ko neexoon kasem du wàññeeku.
Te bu ko neexoon kasem du wàññeeku, parce que il n'est pas démérité. Gis nga tubaab yi, booy def sport, boo participé na nga participer rek. Ñoom boo participer, même boo daanoo sax dañ lay féliciter.
Ñoom dañ koy wax sax devise bi tey, l'importance c'est de participer.
Participer, dañ lay féliciter. Kon lii mu def ni dara. Kon boog fii mu nekk nii moom, xam nga nit da ngay am bët na dem seeti ci kanam, parce que làmb affaire combattant la.
Comme kan?
Na dem ci ponkal yi, dem ci ñoom ay ama seen ñoom Lac de Guiers.
Seen moom Franc yëgagul foofu.
Waaw.
Jeexalagul espoir yi.
Waaw, ba ñan ñoo des ci espoir?
Ñoom Gris 2, ñoom Reug Reug, ñoom Sa Thiès, ñoom Gouye Gui, Diène Kaïré.
Ñoom am nañ combat.
Am démb de am na promoteur bu ne bëgg na moo ko Diène Kaïré.
Non, xam nga moom Diène Kaïré, Franc boo xoolee moom ay nawleem kii yëpp lay bëree. Bëree na ak ay nawleem rek, bëri na ak Tyson 2, bëre waat ak Sokh, mais na jéem a tante yi si kaw tamit. Man bu ma sañoon loolu lay def. Waxuma ne nag du bëre génn.
Bàyyi fi ñoom Guy gi.
Guy gi baax na, guy gi baax na, mun na bëre guy gi, mun na bëre Lac de Guiers.
Gris 2.
Kii mun na.
Gris 2 nag.
Ah, Gris 2, yooyu yëpp mun na nekk, yooyu yëpp mun na nekk, combat la rek, mun na nekk daal.
Ibulaay nag démb nee na ma ne Lac 2 rek la bëgg.
Mais mooy yoon. Lac amagul combat te Lac dafa am problème mu adversaire. Amaa lañ ko doon wax te gaa yaa ngi ciy sikki saka dinañ bëre ak duñu bëre, parce que ay mbokk lañ, waaw.
Jules de nee nañ duñ bëre moom.
Waaw, Jules nee na duñ bëre, kon na dimbali booy bi rek. Booy bi da koy ñaan na ko may sansam.
Lac 2 neexul affaire de dim.
Non, loolu lépp garaawul. Franc, man suma gis-gis gëm naa ne kooko mënti jox war na ko mun a daan. Waaw, war na ko mën a daan.
Sa gëm-gëm la.
Non, suma gëm-gëm la ak gis ni muy bëree ak gis ni Lac di bëree. Waaw, parce que Franc boo ñëwee day dem, boo ñëwul tamit day dem. Moom day attaqué te bu ñëwee xam nga Lac il faut que mu am ku ko bëreloo, te bu Franc dina ko bëreloo.
Par force munu ko munu ak lu mu rasu rasu Franc da koy bëre.
Neexul affaire de yow dim.
Waaye déggoo lu ma la wax, ak lu mu rasu rasu Franc da koy bëre la, parce que Franc da koy attaqué te dina jàpp, te Franc bu jàppee par force mu bëre. Lac moom bu jëlee Franc day bëre, loolu combat bu neex la te gars yi dañ ci waroon taxaw. Mais booy bi prouvé na, booy bi mënul bëre tey jii daan ku mel ni Tyson 2, champion bu toll noonu, daan soog mu nekk champion bu mag, nga bëgg a tourné waat dem si benn tour carré bi rek génnewu ci. Kuy liggéey tamit da nga bëgg a yéeg. Nañ ko gars yi may sens, dañ leen may sens, mbër yi foog ñu may sens, may booy sens ñu dem. Bu ñu demee après ñoom booy ñooy dajee ci kaw, ñoom it Franc, ñoom it Reug Reug, yeneen gars yëpp yéeg ñu dajee ci kaw, lamb ji neex, mu am ay combat jànk, waaw.
Loolu moom xam naa du yomb, waaye fi may tëjee rek mooy côté lutte simple rek. Dimle li mu def si bëre, ban booy ngay gis tey si lutte simple bi rek di ko di si xool sa bopp?
Booy lutte simple neexatul de, ndaxte ñun nu ñu doon dundee làmb dafa métti. Boo xoolee ñu ne ñoom mbalka nu ñu doon dundee làmb par rapport ak booy yi léegi.
Léegi moom ñu si bëri moom ba da ngay bëre tey toog deux mois doo bëre.
Xam nga booy léegi nu ñuy bëree, dañuy bëre tey, bu subaa du ñu bëre, dañuy bëri lu ñu tëbal, te mbër bu koy def doo am alal. Même Franc dama ko koy wax, du ma ko ci nax, man dëgg laay dund. Bëre mbër mu bëggee am xaalis da ngay bëre samedi, bëre dimanche, bëre lundi. La nga jël lundi ba nga jël si nga jox si sëriñ yi, jox leen lu doy, may leen. La nga jël si lu doy may sëriñ si, may si ñu ngay àndal. La nga am dimanche ak kii yëpp ak samedi sa alal la. Bu leen di amul, boo jëlee samedi jël dimanche, la nga am samedi mun nga ko yóbbu sa compte denc ko. Parce que bëre am nga nit ñaa ngi koy tiitaroo, mais bëre du dara. Nit ki dañ koy tiitaroo. Mbër man moom mbër moom man mbër du ma jaay affaire man dimle, parce que da ngay xëy léegi dem sport bukar di waane waane dem sport di fay xale bu ndaw gaañu, dootoo mën a def sport. Gis nga ko fi. Ana ñan booy ñu bëri ñoo xam ne dañoo paralysé sport. Loolu tax sportif Waa kase te kenn d'accord.
Ana Kase Diop.
Lu tax sportif yi foog ñu ànd ak seen xel dal, xam ne làmb nit ñi topp ñu mbër ndax waxtaan bëri lañ koy toppee, te bés bu la bëree bàyyee nit ki dañ lay bàyyi, te nga xam ne bëre bu jeexee yaak nit ñi la. Man ku may conseiller, muy Franc muy keneen, nañ dal ànd ak seen sago.
Am yitte si nit ñi.
Am yitte si nit ñi, te xam ne làmb ji tamit day jeex. Nañ làmb ji day jeex. Man bëre man gëwuma loolu, man mbër sax man faale ma benn mbër. Waaw, damaa gëm sama bopp, parce que li ma ñëfee maa ko ñëfal sama bopp, te yow gis nga ko. Kon ñoom bu ñuy bëree nañ ànd ak seen xel, xam ne làmb ji day jeex. Te làmb ji tamit nii ngay gis mbër mbëran la, da ngay mun nga bëre léegi am blessure sa affaire yaag ñaan ñu ko yàlla. Kon foog ñuy bàyyi seen xel, te xam nga gis nga làmb, xool nga làmb bi keroog li ci fi dem ci mbooloo, ñii di ci dee. Am na beneen booy bu si dee, maa ngi koy jaale sa jéey, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko arjana. Xam nga loolu neexut, accident yi ci am te yëpp ci wàllu mbëri la. Loolu tam mbëri il faut ñuy sol seen cara doon Baay Faal di waxtaan ak booy boo gis saafonteeg ñoom. Xoolal keroog ñun bu ñu Franc daanee, man dama dem ba suma yaram dafa daw. Gis naa booy yu dawee stade ba parcelle, ñooñu da nga leen mën a fay, da nga mën a dajeeg ñoom di leen jox xaalis, mais lan nga jaama sant ak ñoom yëg leen, loolu kese la. Il faut que mbër yi nangu loolu, dafa am solo.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, mais nag dama fàtte, il faut que ma ñaanal suma waajur yi, suma papa ak suma yaay ak suma benn mag bu gaañu, ak ñi nga xam ne dañ ma doon jàppale yëpp te yàlla jël leen fi. Ndi bëggu yàlla ñaan yàlla daal mu xaare leen arjana, parce que lii ñu am ni yëpp sumay waajur ñoo tax. Waaw, suma barke baay ak suma barke pap, ñoom ñoo ma jàppale, parce que dañ ma bëggoon di sonn si man trop. Waaw, man loolu laa gëm, ñoo ma doon ñaanal. Sëgin nag dina la ñaanal, mais balaa sëñ di la ñaanal na nga am barke baay ak barke yaay. Waaw, man loolu laa gëm. Loo tax man ni ngay gis nii maag sa waay ñoo yem, Issa ak Mbalka, ñun ñoom nii rek. Waaw, parce que xaaruñu kenn ci dara. Waaw.
Issa nee na ma ne bu ma ñib si nag te joxoo ma laxabu mbaam.
Laxabu mbaam bi, waaw, boobu di nga ko jot. Boobu day baax ci yow. Waaw, boobu di nga ko jot.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax, kontaan naa trop. Yal na leen yàlla defal jàmm. Waaw, merci waay.
Mat na de ah.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jaam, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la.